Abibou di la jaajëfal, Odette Mendy di leen ziara bu baax a baax ak fi fa mën a nekk rek di safo 313 digital. Alors Gaye, nu daal di dugg ci dossier bi.
Yëg nga ne Abou Diallo dàq nañu ko.
Abou Diallo ban?
Abou Diallo kii, Abou Diallo.
Bu Sen TV. Dàq.
Dàq ca dàq yu métti kay. Bule kay lan ko def moom bule.
Loolu rëcc na ma de. Rëcc na ma de.
Yëgoo loolu yow?
Déedéet.
Bii jox ma Abou Diallo nu mosal ko tuuti télé.
Fan laa nekkoon man?
Yow. Xam nga fan yi gëj nañ ko, man yëg gëj nañ ko ji Sen TV. Xam nga bu nekkoon journaliste bu am fit laa, dama naan yëg naa ne dàq nañ ko. Yëgoon naa ko par rapport ak information yi ma xam. Waaw, bu ma nekkoon genre journaliste tey yi, loolu laay def. Waaye comme man duma journaliste tey, journaliste démb laa. Bàyyi ma wax li ma xam. Dàq nan la. Bure la ko Bougane def jum. Bougane da koo bule.
Bougane waroon def noonu de.
Eh.
Bougane waroon.
Fàtte naa ne danoo am problème ak waa Sen TV. Te maa génn ci dossier bi, ñun danoo nekk ci problème.
Jàpp.
Bàyyi ma bàyyi.
Ma ab sa senior.
Ñun bu yàggee dootuñu liggéey nag. Ñun ay xale yu ndaw am ak problème ñëpp. Ñun foo dem plainte yaa ngi daw. Da ngeen ñuy gis ñuy toog nii rek, waaye ku nekk ñuy plainte. Fu mu toll di 60 plainte, da ngeen ñuy gis nii rek. Waaye Yàllaa nuy suturaal nag, ñun faale wuñu kenn.
Soo paree dossier wax ma.
Su yow bokkoo ci.
Bokkuma de.
Maanu nga ci.
Fekkee ma ko sax.
Ah non, fee la ñu tere, ñun fii terewuñ ñu ko. Fii mën na noo wax tuuti.
Fee la ñu tere.
Fee la ñu tere de. Fii mën na noo wax tuuti. Te ñun Bougane, xam nga merewul Bougane ñun. Ñun Bougane sunu grand la. Waaw, ñun Bougane, man xam nga man yàgg naa wax ne Bougane nit bu ñu war a protéger la. Xam nga la moo tax? Bougane, c'est quelqu'un qui a investi son argent. Jël xaalisam dugal ko ci réew mi, employé ay ndaw, employé ay jeunes. Ku mel noonu di liggéey ci secteur privé bi, ku mel noonu dañ ko war a protéger. Ñoom nag, ñoom ñooy dugg ci politique bi, fexe ba politique yàq seen mbir. Looloo dangereux. Ñoom mënoon nañu dugg ci politique, nekk ay businessman, politique bu jaar yoon, te du ñu am problème ak kenn. Waaye boo duggee ci politique, war a am beneen gis-gis, war a am beneen taxawaay en tant que jeune, en tant que businessman. Ñu ñëw peut-être di def comme li nit ñi di def, comme politiciens yu yàgg yi di def, ñu traité la comme nañ daan traité politiciens yu yàgg yi. Ñoom Bougane, seen arrivée ci langue politique bi dafa waroon a doon un renouveau. Ñoom ñoo waroon a incarner l'anti-système. Ñoom ñoo waroon a incarner l'anti-système parce que c'est des jeunes ñoo xamante ne reyante nañ seen life ba Yàlla may leen teraanga, ñii di employé ay jeunes, ñii di def nangam. Ñoom ñoo waroon a incarner l'anti-système. Mais bu dee ñoom ñu war a incarner anti-système, ñëw nañ leen ñu gis ñuy dox ci système bi, gars yi boole leen ak waa système bi sànni fële, kenn dootu leen yërëm. C'est ça politique. Parce que Bougane, man, en tant que businessman, en tant que self-made man, quelqu'un qu'on doit protéger la, parce que il a des emplois à protéger. Am na ay nit ñoo xam ne mu ngi leen di fay. Am na ay nangam ak nangam ak nangam. Kon pour dire que booy, nous, on n'a pas de souci avec la personne de Bougane Gueye Dany. Amuñu problème ak moom. Jàmm rek lañu ko yéene. Waaye nag actualité, quand tu fais l'actualité, di ñu am ci suñu xalaat, mbindeef moom terewu ñoo wax suñu xalaat ci sa actualité. Te fii kenn du fi yónni kenn. Waaye lii rafetal la woon rek pour suñu digganteeg moom. Waaye li ëpp solo moom mooy bule nañu Abou Diallo, bule na ko tul var.
Xajal ma.
Xajal ma la ko wax. Xajoo fi. Te nag li ma tax ma rebondir ci bu Abou Diallo mii, xam nga mooy lan? Abou Diallo dafa ñëw ne moom bi muy ñëw TFM, bi muy ñëw Télé ba nu mu tudd?
Sen TV. Sen TV.
Sen TV wala lan?
Sen TV.
Sen TV la ñuy wax Kër Dof yi wala du boobu?
Ah, Sen TV daal laa xam man.
Xamoo Kër Dof yi? Sen TV la wala du Sen TV?
Sen TV mooy télé Bougane.
Ah, mooy télé boobu. Kon Kër Dof yi beneen télé la.
Ah, xaw ma.
Ban télé la Kader di liggéey?
Sen TV.
Kader.
Sen TV, waaw.
Ah, Sen TV. Kader. Yàlla baax na. Abou Diallo dafa ñëw mu ne moom xaw ma lan naasiri àq bi la àq, xaw ma lan. Xam nga ñoom dañuy utiliser Tidiane wala yooyu, ñoom dañuy utiliser yu dangereux sax. Mu ne ñi fa nekk yëpp, moom bi muy ñëw xoolal dafa indaale ñaan, dafa indaale ñaan ci télé bi. Képp kuy naafeq di nga génn ci télé bi. Moom ñaan ba génnee na ko.
Benn naafiq dem na.
Abou Diallo ko wax de, Abou Diallo moo ko wax. Xam nga kii dafa génn.
Cheikh Omar Talla.
Cheikh Omar Talla dafa dem. Fatou Abdou Ndiaye dem.
Yooyu.
Ibrahima Mbow xaw ma Ablaye Mbow dem.
Ah oui, Ablaye Mbow.
Ahmed Aïdara dem. Ak can Nen Aïcha dem na barki démb.
Dem na barki démb.
Xale ya dem, ñëpp dem.
Ñoom sëñ Saliou Guèye ak ñoom.
Waaw, ñoom sëñ Saliou Guèye. Abou Diallo toog ca télé ba di bàkk naan dama fee indaale ñaan, képp kuy naafeq di nga génn ci télé bi. Moom génn na télé ba, ñaan nga yóbbaale na ko.
Baaru si kii la bokk.
Moo ko waxoon de. Ñaan nga yóbbu na ko de. Ñaan nga yóbbu na ko. Te moom la ñële def ba dem, moom it loolu la def dem. Léegi nag xaw ma nag ndax dañu naan Bougane moo nekkut ci yoon wala Abou Diallo la ñaan gi yóbbaale. Parce que Abou Diallo dafa ne moom dafa critiquer Bougane ne le 8 bi nekkul Bougane moo ko woote. Ba émission ba jeexee ñu woo ko ci après le 8 gi, moom ci après le 8 gi la bokk. Ñu woo ko ne ko Bougane nee na xaw ma lan sa contrat jeex na, nee nañu daal sa contrat jeex na. Léegi dafay am ñaar analyse bu lucide boo koy def, moom mooy comment un patron de télévision mën nga moom télé di bëgg a aiguillonner nit ñi, ñuy wax lu la neex ak lu la naqari. Ku wax lu la neex nga ba ko fa, ku wax lu la naqari nga tulli ko mu génn télé bi. Bu doon analyse bu lucide ngay def, loolu ngay wax ne Bougane pourquoi mu mel nii ba képp koo xamante ne nekk na ci télé ba di jël ay position yu normal yu arrangé askan bi, mu leer la ne lii ay position yu arrangé askan bi la, da ngay xat ci télé ba. Bu doon analyse bu lucide. Waaye comme ñun lucidul te Abou Diallo moom it lucidul, nañu génn fii. Bougane yoonam nekkut ci wax ji. Xam nga wax ji lan la? Abou Diallo nee na moom dafa indaale woon ñaanu naafeq ba ñaafeq yépp dañuy génn ci télé ba, moom génn na ci télé ba, ñaan nga yóbbaale na ko. Li ngay analyse bu ma def man, defuma ci analyse. Bougane defu dara. Bougane yaa ne ci dëgg, yaa civilisé, yaa baax, yaa yaru, yaa tey, yaa maandu, yaa am kalaas.
Yaa neextale.
Yaa Yaa la Neex télé, waaw, yaa neex télé, yaa jël sa télé tànn ay nit yu neex teg leen fa ñuy féexal xolu askan wi.
neextale. neextale.
Bougane yaa baax. Waaw, dàq nga naafeq yëpp, naafeq yëpp génn nañ sa télé ba. Comme ñoom lucide bu nu lucide ci seeni mbir. Waaw, xam nga fii la ñu dàq Cheikh Omar Talla, dàq keneen ak keneen, au lieu ñu jëlal leen part. Parce que alaaji boo gisee yàpp, xaw ma lan li lan la gelwaar waxoon doom ja. Boo gisee tan muy yàpp sa noonu, dàq ko, sa yàpp lay lekk.
Su paree si yow la jëm si.
Tan ba daa yàpp seeni noon, ñoom ñu toog di seetaan, dal na leen tey. Waaye bu nu ko jël, bu nu lucide, defuma ko. Analyse Bougane. Bougane a ne ci dëgg. Bougane yaa dàq naafeq yi si sa télé ba. Waaw, Abou Diallo loolu la waxoon, ñaan nga yóbbaale na ko. Bule nanu ko. Jàllal ci leneen yow, ñuy dem ci sujet yi important yi.
Jërëjëf.
Abou Diallo important woon de, dama amul lu ma dossier rek moo tax ma wax waxee Abou Diallo, waaye importance bu xam nga ne Abou Diallo amu ko njariñ moom ba ma toog fii may ko 10 minutes ci sama temps.
Yow kay 27 minutes nga ko may.
Dégg nga.
Alaaji Abdou, ah, ñaanal ko yoonu jàmm rek. Ma ne xanaa ñaanal ko yoonu jàmm rek. Ñaanal yoonu jàmm rek. Jaajëfal naa la bu baax, merci beaucoup. Delphine Diémé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Aïda Traoré di la jaajëfal. Sad bu bari di la ziar bu baax a baax. Caroline Ndiaye, maa ngi lay nuyu di jaajëfal aussi Kara Gueye 313, Mama Debbo Gueye, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mama Siré Tamba, Anta Samba ak fépp faay mën a nekk rek di safo 313 digital. Vito, comme ni ma ko junjee bi la jotaay dañ koy daal di doore ak wàllub.